أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki daara ji As-Siraatul Mustaqim, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bi, di dollee ñaan Yàlla lépp lum làmboo ci jàmm ak yërmande Yàlla ak barkeem, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal te defal ko mboole mi jullit ak fu ñu mën a nekk. Balaa ñuy tontu laaj yi fi rot, ñu njël benn ak leeral ndax doom ju juddu ci njaalo dana donnante ak baay ja njaaloo bam juddu wala duñ donnante. Yemul sax ci ndono, ndax doom ji dañ koy jàppe nangul ko ne kii mooy baayam ci sharia islamiya, ba xàq yi dox diggante ñaari wayjur yépp dox seen diggante wala déet. Lii mbir tey mbir mooy doom ju juddu ci njaaloo dana donnante ak yaay ji ko jur. Yaay jooju it bu amee yeneen doom dana donnante ak ñoom comme ñaar ñu bokk yaay, cërub mbokk ci wàllu yaay rek. Ëmbub njaaloo bu doon ay seex sax juddu di ñaari doom wala ñett, ëllëg ñoom ku ci faatu kii des buy donn day donn comme kum bokkal yaay. Lu waral loolu mooy lislaam moo nangulut doom ju judd ci njaalo baay. Ci wàllu waaqe, maanaam li am nit ñi jàkkaarloog moom teg ci seen bët, nga xam ne tabiiyan moom nii la demee. Am nit mën naa njaaloo ba doom juddu, mu wóor képp kum yitteel ne doom ji ci jëmm jee la bàyyi ko. Waaye nag ci sharia islaamiya, lislaam dafa am ay atteem, ay atteem it di lu leer, ñu fekk ko ci alquranul karim, fekk ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi leeral ñaar yooyu, toj masala yi, jàngale ko ba mu leer naññi. Yàlla na Yàlla fay leen. Buntab dencante góor ak jigéen di seq, ñaari buntu la ci lislaam ubbi. Budul ñaar yi rek tëj na ko te du mas a tijjeeku ba ilaa yawmi diin. Ñaari buntu yi mooy lan? Illa ala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum, maanaam azziwaaj ak milkul yamin. Nit day takk soxna, lislaam teg ay sartam yuy tax sëy wér, teg ay ateem, jàngale ñan ak ñan ñoo mën a dencante ak ñu mënta dencante. Ku jaar foofu nag ba am doom, mu nangul la doom ji sa dooma. Bu faatoo nga donn ko, boo faatoo mu donn la, bu amul yeneen ngànt yuy tee donn. Beneen ba mooy bi jaam di xew, milkul yamin, ku amab jaam bu jigéen saña joteeg moom, joteeg moom ba mu am doom, ba tey mu nangul la doom ji sa doom la. Beneen bunt bu bokkul ak ñaar yi, ku fa jëlee doom, lislaam du la nangul mukk ne doom ji sa dooma. Fa man ibtaxa waraa dalika fa ulaika humul aadun. Maanaam képp ku dugg ci jaxasoo góor ak jigéen te jaaroo ko ci benn ñaar yi, yaa nga ca gannaawi gannaawi loola, da ngaa jalgati la nga def, lislaam nangu ko. Maanaam lislaam bu tegee ay sartam, képp ku xëtt sart yi def la neen la nga def, lislaam du ko nangu. La ca topp it ci ay asaar yu ca bàyyeekoo du ca nangu dara. Masalan jaay ak jënd, nga xam ne àdduna yëpp ñëpp dañ koy def, lislaam da ko wutal ay charte. Képp ku xëtt charte yooyu dem jënd, mataloo charte yi tax jaay ak jënd dagan, benn def nga lu xaraam, rawat na bu dee yaa ko tey, def nga lu xaraam, da ngaa war a tuub jéggalu Yàlla ndax am nga bàkkaar ci lu xaraam li nga def. Waaye nag lislaam du la nangul ne lii nga jënd yaa ko moom, doonte jënd nga ko waaye moomoo ko de. Dañoo war a xàcc, dañoo war a firi, nga delloo yëf ya, mu delloo la sa njëg. Doonte njaay mi waaxe an am na, waxaale ngeen, juboo ngeen, jox nga ko njëg, jox na la marchandise, waaye lislaam nanguwul ne marchandise mi yow yaa ko moom. Loolu ngay wax ci sëy, lislaam da cee teg ay chartam. Képp ku takki sëy Respecté woo charte yi ba sëy ba baaxul, lislaam nangulut la mukk ne la soxna si sa soxna la, sañoo seq ak moom lenn lu borom kër di seq ak soxnaam. Naka noonu ci jëflante yi, muamalaat yi, ba ci ibaadaat yi. Tey képp ku jàpp respecté woo charte yi lislaam teg, masalan nga jàpp ak ndox mu am sobe, ndox mu mënta laabal, boo jàppee ba noppi lislaam yow gis nañ la yéene nga def nga lépp lu aji jàpp def ba raxas sa ñaari tànk, waaye lislaam du nangu ne jàpp nga, sañoo dem di julli, sañoo tawaaf, sañoo laal kaamil, lépp lu ñuy tere ku jàppul dañuy tere di la ko dañ la koy tere ba léegi donte jàpp nga, parce que respecté woo charte yi mu tëraloon. Ki julli te matlu charte julli it kazalika, ba mu jullee ba noppi def na ñeent rakaam wala ñett rakaam wala ñaari rakaam, julli googu lislaam konté wu ko. Naka noonu mbokk yi, képp ku wuti doom am ko ci beneen buntu bu bokkul ak yu lislaam ubbi woon, mën naa wóor ñëpp ne doom ji ci yow la bàyyi ko, waaye lislaam moo du nangu ndax da nga jaarul ca yoon yam la ubbiloon. Joxe woon naa ci misaal football bi xew, ñaari équipe yi jàkkaarloo, équipe bu ne dafa am ay ndawam yu ñu tànn, ñoom ñoo bokk ci match bi, ñoo sañ a dugal ay bii, waaye ku ci bokkul, ku ne ca biti terrain ba, mën naa am ab seetaankat la wala leneen ko fi indi, jël ab balam dugal ci biir camp bi. Waaw dëgg la, bit bi dugg na, ñëpp xam nañ ne kee dugal na bit bii, waaye bit boobu kenn du ko compter. Naka noonu ku njaaloo wala nga siif jalgatu yu mel noonu ba doom sosu ca, doom jooju day mel ni bit bu dugg la te bàyyeekowul ci biir terrain bi. Man bu la neex sax misaale ko bokkoon ci match bi waaye daa génn terrain bi dem dugali ab biiram, bit boobu arbitre kenn du ko nangu, rawat na koo xam ne yow bokkoo ci match bi. Match bi mooy ñaari way dencante yi wala sang bi ak jébéeram bi, ñoom ñaar ñoo sañ a dugalante ay bii. Koo xam ne yow bokkoo benn ci ñaari rek mooy yow bokkoo ci match bi, kenn classé wul la, sa balu bopp nga yor fexe ba dugal ko ci camp ya, loolu kenn du la ko konteel, ay daan dong nga ci yeyoo. Loolu mooy àtteeb aji njaalo ji ak la sosu ci njaalo ga. Benn ñaareel bi ñu xam ne saxal ne doomu njaalo ji diw mee mooy borom këram, loolu lan moo ko mën a saxal? Balaa kenn di wax test ADN yi jamono indi, jamono mën naa leen sax lu ko gën a xarañ, waaye nañ bàyyi xel lislaam day diine joo xam ne saalihun li kulli zamanin wa makaan, ni ko julli ñëpp xamee di ko ni waxee. Diine la pour jamono yëpp, pour barab yëpp. Lislaam mënta indi atte yoo xam ne nit ñi dañ koy dund di jànkuwanteeg moom junne at, kenn mënu ko atte woo, gannaaw gi lañ ko door a mën a atte woo, la test ADN door a xew, ñu door koo mën a jëfandikoo. Te ba léegi am na foo xam ne yeggu fa, mënuñoo saxal wala ñu dàq ci lu mel noonu. Kon naka lay leere ne doom ji ci jëmmu jee la bàyyi ko, bu dul ab néegu sëy la wala diggante jaam bu jigéen beeg sang bi? Xanaa jigéen ji wax ne sama doomi njaalo ji diw mee moo ko jur. Waaw, jigéen ji ndax am na ak maandu ba bu waxee ñu nangu waxam? Waaw, moom sañ naa i'tiraaf. I'tiraaf moom soxlawuñ ci maandu. I'tiraaf ci alfiqul islaam yi, kuy saxalal boppam nangam yoo xam ne at da ko caa war a topp, soxlawuñ ci ak maandu, ku ne sañ na ko. Waaw, sañ naa ixtiraaf ne moom daal njaaloo na, doom juddu na, waaye nag doom ji ci diw mee la bàyyi ko, loolu shahada la, moom amul ci maandu luy tax ñu nangu seedem, kenn du ko déggal waxam jooju. Te loolu ku xam ku ne xam nga ne mi ngi xew lu bari. Ñaata yoon jigéen am doom xamul sax ku jur doom ja, ndax jote naag ñu bari, joxoñ kenn ne ko mooma, wala mu joxoñ koo xam ne mësta seq ak moom dara, jubloo yàq deram, wala sax am na ñu ne ca gannaawam am luñ ko neexal ne ko yàqal deru kii, waxal lii. Kon jigéen ji waxam mënta saxal ne kee moo jur doom ji. Ku jugee fële it ne moom moo jur doom ji, moo njaaloo ba doom ji juddu, moom it day wax rek, li muy wax dara leerul ko ci. Waaw, moom it lim mën a ixtiraaf mooy moom njaaloo na ak soxna si. Waaw kay, bu àtte yi di daw nañ teg àtte yi ci kawam, waaye kat moo ko xamal ne ci njaaloom la doom ji sosoo, amul ci lu ko leer, ndax ni mu def am na ñu ko gën a saay-saay, am na ñu mel ni moom, mën naa am ñaar wala ñett fukk def nañ ni moom. Kon moom mënta am benn garant ci ne doom ji ci moom la bàyyi ko. Bu dee test ADN yi ci buntu boobu lay dugg, ndax benn xam-xam la boo xam ne dafa ne ci yenn loxo, Buñ nattale woon ne sax àgg na ci ak dëgër ak wér ba mëntu juum, résultat bu mu joxe rek loola la, dara mënu koo dindi. Waaye ci loxol ay nit la nekk, nit ñooñu di ko saytu bay joxe résultat ya, mën naa am ay julit lañ, mën naa am leneen lañ. Bañ doonee ay julit, mën naa am ñu jub, ñu maandu, ñu mat ay seede lañ, mën naa am ñu ko matul lañ. Ñaata yoon ñi seen xam-xam màcc ci yu mel noonu, nit ger leen, jox leen xaalis, ñu wax lu bokkul ak la am. Lu bari nit wàcc liggéey, ñu jëfandikoo li ñuy wax autopsie, résultat yi muy joxe, ña xam xew-xew yëpp dañ naan déedéet, loolu demeewut noonu, dañoo bëgg a taqal kii wala dañoo bëgg a setal kii, waaye mbir mi du loolu. Lu test yi it ci buntu boobu rek lay dugg. Moo tax doom ju juddu ci njaaloo saxal ne ci jëmmu jee, ci góor gee la bàyyi ko. Bu dee yaay ji moom kenn mënu koo werante, waaye ci góor gee la bàyyi ko rek, foofu gag ak jafe-jafe bu rëy rëy dafay am. Donte léegi mën naa demee noo xam ne anam gu leer la, ñëpp xam ne, wala ñam yitteel ñëpp xam ne doom ji ci jëmmu jee la bàyyi ko. Waaye nag bu waa waaqi an li am ba tegu ci mooy doom ji kee ko jur. Waaye ndax dañ koy nangul mu doon doom, àtte yi dox diggante ñaari way ci dox seen diggante, loolu dañ ciy déglu sharia islamiya. Lii xew nii ba tegu ci làmmiñ mën koo tudd, loolu ay mbir la yoo xam ne àttey lislaam yi yeneen mbir la. Ma jox la misaal, gis nga njaaloo tey, ki ñu jàpp ne ci àdduna mooy ki gën a jub, gën a dëggu, gën a ragal Yàlla, du wax lum xamul, du waxi caaxaan, bu fekkee woon njaaloo teg ci ñaari bëtam, taxaw ne gis naa diw ak diw mii ñu njaaloo, kooku waxam jooju lislaam dégluwu ko, kenn du ca gëtën, kenn du ca àtte àtteb njaaloo ñaar ñooñu mu tudd. Bal bu doon moo keneen ku mel ni moom wala ñoom ñett ñu bokk gis lu gën a dëggu loolu, am na koo xam ne moom kenn doy na, bu waxee ñëpp dañ koy gëm. Buñ motoon ñaar ak ñett it wax ne ñoom ñoo teg seen bët gis njaalo gi am na, nii la demee, lislaam loolu waa xeex la. Kon dañuy gëm ne njaalo gi am na, waaye nag lislaam du àtte ci loolu. Faw rek dañuy mat ñeenti seede yoo xam ne maandu ak yeneen charte dañ ciy daje, ñu door a nangu tuumab njaalo boobu. Léegi lan moo ñuy xamal ne bu doom sosoo ci njaalo sharia du ko nangul ne ci day yéeg ci askanu ku góor ki? Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buñ delloo ci ay xadisam, dañuy gis xadis buy jàngale, ma nga ca Sunanu Tirmidi ak yeneen téere: ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw ama, bépp góor goo xam ne dafa njaaloo ak gor su jigéen wala jaam bu jigéen, ba njaalo googu doom sosu ca, fal wala du zina, doom ja doomu njaalo la. Nit ñi sax dañuy wax doomi yoon ak doomi njaalo, wala du shar'i bokkewul ak wala du zina. Mu teg ci laa yarisu wala yuras, kooku du donn, duñ ko donn, moo kooku ñu wax ne mooy baayam duñ donnante. Xadis bi nag kum neex nga wax ci sanad bi, borom xam-xam yi wax nañ ci, donte àggul ci doye di gu dëgër dëgër goo xam dañ koy sànni ba kenn sañu koo àtte woo. Xadis bi lu mu néew néew rek doon xadis xasan, te ku ko dàq dàq ay masaayil yu baree bari ci diine ji yoo xam ne xadis yi leen saxal gënuñ koo dëgër. Waaye bàyyi ko moom xadis bi nga jàll ci beneen yoontu àtte bu dog ci al waladu lil firaash walil xaahiril xajar. Lan mooy al waladu lil firaash? Doom day juddoo cib lal. Ban lal? Lalub soxna wala lalub jébéer. Mooy ñaari buntu yi Alquran ubbi woon ne illa ala azwajihim aw ma malakat aymaanuhum. Fii rek la doom di jógee. Nit day takk soxna, joteeg moom, am doom. Nit day am jébéer ca ba jébéer di xew, joteeg moom, am doom. Ku def laneen nag, ku def laneen kooku al lil aahiril xajar, kooku ay xat-xat ak i jafe-jafe moo ngi ci topp. Xajar, ñenn ñi dañ ko firee doj, dañ ko war a rajmu. Waaw, te loolu mooy bu dee ka ko def ku sangew la. Waaye am na yeneen maanaa it borom xam ne dañ koy firee, ndax wax ju yàgg la joo xam ne arab yàgg na ko wax. Maa ñu jàpp ne daal ñuy jàng xadis bi ñëpp nañ bàyyi xel ne maanaa mi du rek lil xaaxiril xajar mooy ki njaaloo dañ ko war a jam ay doj yem ca. Ki njaaloo bu dee sangewul yeewul sax ay doj, dañ ko war a caw 100 yar. Bu dee ku sangewu nag ci la yeyoo ay doj. Kon xadis nga noonu: al waladu lil firaashi wa lil xaahiril xajar.
Te Yàlla ba muy jàngale miraas, yuusikumullahu fii awlaadikum, awlaad ay doom fan lay bàyyee ko? Al waladu lil firaash, day bàyyee ko ci néegub sëy wala mu bàyyee ko ci diggante jaam bu jigéen bi ak sang bu góor bi jotee ba njaboot juddu. Képp nag amul ñetteelu buntu. Yàlla nee na fa man ibtaxaa, képp ku sàkku wara zaalika laneen la ca gannaaw loola, fa ulaayika humul aadun, ñooñu dañoo jalgate. Lislaam nag bu tegee la muy teg, boo ko jalgatee la nga def du la nangul ne am na lu ca toppoo sosoo ca, du ca nangu dara. Fii mu toll tey boo jëloon alal ju xaraam, yaa xam da ngaa sàcc, da ngaa naxe, da ngaa ëpp nit doole nangu, noo def ba tegul sa loxo alal ju xaraam, lislaam nangul lu la yaa moom alal ji. Loo ca tabax, loo ca jënd, loola du sag moomeel. Alal jooju boo faatu woon bàyyi ko fi, kenn sañut la ko donn. Waaw, di doon nag yaa ngi ko def sa poche, yaa nga def sa compte banque, ñu ngi la koy askane, waaye lislaam nangu ne yaa ko moom de. Kooko may sax sañu koo jël, kooko fayee bor wala nga liggéeyloo ko fayee ko ko, mu xam ne fii la bàyyee ko, da nga koo jalgati ci alam ko xaraam gi, sañu koo jël. Boo faatoo kenn warul la koo doon, dañ ko war delloo ci borom. Alal jooju benn la ci lislaam wax, mooy na dellu ca loxoy borom, ndax yaa jalgati wuti alal ci beneen buntu bu bokkul ak abwaabul kas bi, bunti fàggu alal yam daganaloon. Loo ci jëlee rek du la ko nangul. Kon bunt yim daganaloon ngir njaboot man caa sotoo, boo ko fi bàyyee dem wuti beneen buntu, loo ci jëlee loola lislaam du la ko nangul. Waaw, moo tax fitrab doomu aadama yi, fitrab nit ñi ñoo njëkk a tàqale doomi njaaloo ak doomi yoon. Doomi njaaloo waa xeexan mën naa nekk ne moom ci waa ji la bàyyee ko, lu leer la, waaye nag shar'an sharia moo dul nangu, ndax dafa mel ni ku kenn classé wut ci match football bi mu faxee ba dugal ab bitam. Bit boobu benn arbitre ci àdduna du ko compter, kenn ku xam lu jëm ci loola ak ay ateem doo nangu ne bit boobu bii la. Moo tax boo demee ci ngir yi, mazhabu imam Malik, mazhabu imam Abu Hanifa ak imam Shafii, Ahmad ibn Hanbal, ba ci al mazahibul munqarida, da ngay fekk ne ñoom ñëpp dañuy àtte ne doomi njaaloo du doon. Da nga gis nag boroom xam-xam bu wax la neen, wax ne doomi njaalo dana doon ci kaw ay charte, ñii charte ca bu fekkee uqiima alayhi al hadd, bu dee gët nañ waaja, ñii charte ca bu dee soxna sa amul boroom kër te kenn wax keneen waxul ne moo jur doom ji, moom rek moo ko wax, ak yu mel noonu. Waaye mbokk yi, rawat na wax yu ñu nettali mu jugee ca taabi'un yi ci buntu bi, mboolem borom ngir yi ñëw bàyyee leen wax jooju, loolu kenn du ko tuddee bu wuute, ay wax la yu jàdd xiyaas. Yooyu boo ko bëggee tuddee wuute, da nga naan lislaam ji lépp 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 dañ cee wuute. Amul lenn loo xam ne rek da nga ko jàng daanaka nit ñi amul ko wax la neen. Ponk lislaam ñaata la sax de, am na jullit yu ci wax la neen lu bokk la juróom la yi ngeen xam yéen ñëpp. Loo fi laal masala lu mu leer leer, lu mu wér wér, lu àtte ya dog dog, ñaare dana am ñu wax la neen. Loola nag kenn du ko tuddee wuute ci bu dee fes na fes gu mel noonu, dañ koy tuddee rek wax ju jàdd xiyaas joo xam ne ña ko waxoon ñañ bokkaloon jamono dañ leen koo bàyyee, ña ñëwaat seen gannaaw tey dox ci xam-xam bu leer dañ leen koo bàyyee. Ku ñëw ëllëg bëgg caa jàpp yi, da ngay jàpp ci ay aqwaal shaadha, ay wax yu jàdd xiyaas yu beddi ko, yu beru, yu kenn wërta jàpp. Da ngaa bàyyi wax ju jub ju leer ji mbooloom yëpp maa ci wax, dem bëgg a jàpp ca loola. Moo tax ay Suleymaan Ibnu Yasaar ak ay Naqa'i, keneen kuñ tudd rek ci mu wax la neen lu ci masla mi, waxam foofu nga koy dugal. Te wax yu mel noonu bunt la boo xam di ko ubbi ëpp naa def, day yàq lu baree bari ci diine. Beneen bi mooy ñi ñu tudd ne wax nañ lu mel noonu sax day saxal wax ja ba mu sax ci ñoom mooy li njëkk a të. Yomb na nag fekk ci mbind moo xam ci téere wala ci texte bu nekk ci internet ñu ne la diw sangam wax na nangam, diw sangam wax na nangam, waaye nooy toppee wax ja ba saxal ko ci sanad bu dëgër ne diw mii moo wax lii, loolu yaakaar naa ne moom it beneen mbir la. Du ñàkk am ko xalaat wala mu wax ne waaw, doom ju juddoo ci shubha dañ koy nangul mu yéeg ci askanu bàyyi ca, te kooku bàyyeekowul ci zewaaj, bàyyeekowul ci milkul yamin. Waaw, ñu ne la waaw, rabbana laa tu'aaxizna in nasiina aw axtana. Loolu Yàlla da ko may xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko may ay jaamam. Njuumte loo xam ne boroom ci misaal dafa jaawale soxna si ak soxnaam, wala soxna soo xam sax wërta mën a doon soxnaam ngir jegeñaale ci askan wala ci ak nàmp wala ci ak goro, wërta mën a dencanteeg moom, mu denc ko ci njuumte.
Ba doom sosu ca wala du subha, dañ koy yéegal ci askanu baay jooju, ndax day dellu ci njuumte gi fa mu jëm. Bu doon da koo jaawaleeg jëbëram, day dellu ci firaasu milkil yamin. Bu dee da koo jaawaleeg soxnaam, mu dellu ci firaasu zawja. Kon ay njuumte la yoo xam ne Yàlla moo ko jéggal ay jaamam, moo tax doom yooyu di yéeg ci askan yooyu ngir ay bànqaas lañ ca cosaan yooyu nga xam ne moom la lislaam ubbiloon képp ku bëgg ak njaboot mu jaar ca, mooy illa ala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum. Ku bàyyi loolu yépp nag dem njaaloo, mu wóor ne da ngay njaaloo, njaalo goo xam ñaar ñu ko seq dañ caa d'accord, wala kenn ci ñoom ñaar moo ko forcé moroom ko, muy xasbu, wala nga takk ci anam gu xaraam goo xam ne muttafaqun ala fasaadihi, masalan koo xam ne ma ngay takk bàjjanam wala tantaam, doomam, magam, rakkam, ñoo xam ne waru leen a mën a takk ngir jege ñaari askan, te wóor na ko ne kii lii la bokk ak moom, wóor na ko ne lii lu xaraam la, loolu moom njaalo ñooyam. Bu ca doom juddoo day nekk wala du zina, ndax kooku daa dugg ca fa man ibtaxa waraa zalika fa ulaika humul aadun, daa jalgati. Moo tax masala mi doyoon na sëkk rek: ayyuma rajulin xaahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zina laa yarisu wala yuras. Doyoon nañu jox ñu àtte yu dog ci masala mi. Waaw, ku bëgg a jam xadis bi wala nga wax ci ak doye dem dëgërut lool lool lool, jëlal al waladu lil firaash walil xaahiril xajar, moom muttafaqun alayhi la, xadis bu wér bu dëgër bu kenn mënta jam, kenn mënu koo jam, dafa dëgër wér lool. Waaw, ba noppi nag li fitraab doomu aadama laaj te attey lislaam yi ñaare day dëppoog fitra, xel di ko nangu, mooy doom dafa ni mu amee doomi yoon wala du charin, doom yoo xam dafa juddu ci yoon, respecté bunt ya lislaam ubbi woon, jaaree fa ñëw, ñaar ñu ko respecté ba doom ñëw, loola mooy doom ji yoon nangu. Waaye bu yoon ubbee ñaari buntam ne bu kenn jaar faneen fu dul fii, keneen ku jaari faneen ca biti rek, bunt bu ñu tëj, ku bëgg a dugg faw nga jaar fii, fay nangam ñu ubbi la nga dugg. Ku tëb miir ba dugg, nuñ lay def ca biti rek? Duñ la nangul mukk ne dugg nga, dugg nga, toog nga, léegi jëlal sa place. Déedéet, dellul fa nga jóge woon. Waaye boo delloo ca ayab alquran bi it, mooy illa ala azwaajihim jooju, aw ma malakat aymaanuhum, ak yusikumullahu fi awlaadikum, ak aay yu mel noonu, nga xam ne doom bu ko sharia di wax ci ñaari buntam yooyu lay bàyyi ko. Faneen fu mu bàyyi ko, loola doomi laneen la, lislaam du ko nangu. Match bi daal lu mu métti métti ak lu mu neex neex, ku bokkul ci équipe bi, kenn classé wu la, amoo sañ-sañu dugal bit. Bit boo dugal nag, waaqe an ñu nangu ne ñëpp jàkkaaroo ne bit bi dugal nga ko, waaye ay daan dong nga ca yeeyoo ndax da ngaa jalgati, waaye kenn du la ko enregistré nangul le ne bit bi bit bu baax la. Kuy jàngat ci masaayilu fiq yu mel nii it, war ngaa xàmmee bu baax a baax wuute mooy lan. Wuute day am dalil bu dëgër, nga xam ne buñ waxee lii, ñee wax la neen, ku ci ne lañ bam wax am na teguwaay bu wóor bu mu ko teg, am ñu ànd ci moom la mu wax, ñee ànd ci leneen. Waaye wax joo xam ne amul benn delluwaay bu dëgër, ñaare ba ka ko waxit ci jamono ju xam-xam di dund, di tàkk, di leer, borom xam-xam yëpp bàyyee ko waxam ja, maase wax beneen wax lu dul benn wala benn benn yu néew wax la neen, loola wax ju jàdd xiyaas la joo xam ne ku ko topp léegi tey nga am sa diine bopp. Maanaam aqwaal shaadha yi ci mboolem masaayil yi, comme neex nga dajale ci sa diiney bopp, lépp lu jullit ñi def rek nga dem wuuteeg ñoom indi laneen ngir am na ko wax nangam. Day mel ni ku dem ca sën ba, mbalit yañ fa sànni woon daaw ak ren muy for di dajale. Masala yi daa ñor xomm, am la lay mbalit ñu balee ko ci kër ga sànni ci sën ba. Topp aqwaal shaadha ya mooy dem ca sën ba di dajale mbalit yoo xam ne yuñ sànni woon la, di ko bëgg a delloosiwaat ci biir kër gi. Loolu laa wax ne ku ko topp ci masala yëpp mën ngaa dem ba indi say attey bopp yow ak say jëfi bopp, sa diiney bopp joo xam da ngay wuuteeg jullit ñi ci lépp, da ngay wuuteeg jullit ñi ci lépp. Gannaaw loolu yëpp it nag, ñu war a xamit ne doom jooju juddu ci njaalo nit la. Bu dee ab jullit, jullit la. Li ko war mooy li war jullit ñëpp, war a góorgóorlu ci digganteem ak boroomam, ci digganteem ak jaami Yàlla yeeg mbindeef Yàlla yi, am taxawaay bu mat sëkk ci àdduna.
Li ñeel jullit ñëpp moo ko ñeel. Na góorgóorlu yëpp yiwu Yàlla bu jullit bu góorgóorlu di séentu ak di ko yaakaar ci boromam, mu sañ koo yaakaar ci boromam. Ci wet googu moog ñëpp a yem. Waaye ci wàllu askan nag, lii mooy àtte bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.